Yor nguuru ko Sénégal naan ñaan leen ma ci njekk du ko gëm. Yéeni kaay bi di Source A ne ba ci guddémb bi neexul ci Macky Sall ci laaj ga muy laaj Nations Unies ak réew Afrique yi mu bëggoon ñu jàppale ko. Yenn ci réew danoo tee seen loxo ne duñ jàppale kii di président Macky Sall. Ci yéeni kaay bi di Source A, Afrique kay bàyyi na doomam, noonu la ko yéeni kaay bi di Walf Quotidien defee ci xëtamu njëkk ne ñàkk a jàppale président Macky Sall ca Nations Unies, noonu la yenn réew Afrique yi taxawee. Ndakaaru na déedéet, rawatina nguuru ko Sénégal ci candidature bu waa Burundi gàddu naan ñoom ñoo koy sampal kii di président Macky Sall ca Nations Unies. Ñii di waa Nigéria di le Grand Nigéria ne li jëm ci question procédure waaye te question principe moo tax candidature Macky Sall kenn jàpp ji. Opposition bi ci Sénégal gis ni diplomatie bi moom moo lajji. Léefu na Macky Sall kay jamono yi jekkul, ndaxte ci 35 réew yi ko jàppale, 13 ñoom danoo téye seen ko loxo, ñeneen ko juróom-ñaar ñoom xamuñu fa ñuy taxaw, maanaam ña ngay làmbatu rek. Lan moo nekk nag ci ñàkk jàppale Macky Sall ca candidature ba ca Nations Unies? Lan moo ciy dëgg? Yéenekaay bi di L'Observateur wax ñooñu ko. Waaye daal Afrique tasaaroo na ndax Macky Sall. Yéenekaay bi di Laas di ñu ko xibaar ne àdduna kay démb asamaan si moo daanu ci kaw kii di président Macky Sall ak Afrique, moo tax xar nanu junniy morso. Noonu la ko yéenekaay bi di Les Échos waxee ne candidature Macky Sall xar na Afrique, tas ko ba mu tas tasar, waaye ña ngay manœuvrer ba léegi di def kémtu lay kattan ngir daganal boobule candidature. Ci yéenekaay bi di Enquête, naam yenn ci réewu Afrique taxaw nañ ni duñ jàppale kii di président Macky Sall ngir mu nekk ca Nations Unies, rawatina réew yi nekk ci Union africaine. Le Quotidien ne Macky Sall ak ay nitam ba tey ji ñi ngay wéy di dëgër naan ñoom ay candidat leen, ñu jàppale leen am dee teewul samp nañu seenu ko ndënd. Boobule candidature nag waa Burundi porté, yéenekaay bi di Le Quotidien ne réewum Sénégal àndu ci. Ñu ànd ñun ñëpp tey ji gunge sunu gaynde yi ci match bi ñuy séq ak Pérou, Grand Coupe d'Afrique des Nations bi ci Stade de France. Tey ji la ñuy présenté coupe bi. Yéenekaay bi di Vox Pop ne tey ji diaspora bi ñoom ñëpp àndu nañu nekk ginnaaw sunu gaynde yi ginnaaw Coupe d'Afrique des Nations bi. L'Observateur ne taarix kay bisu tey bi dina ko bàyyi xel di histoire. Walf Quotidien ne fête bu rëy lay doon tey kay, dañuy féete coupe bi, fas yéene nag dakasa, waaye itam fas yéene yëngu wane coupe bi ca Stade de France. Moo tax yéenekaay bi di Source A ne Afrique yëpp noppi nanu ngir feete victoire équipe nationale ca Coupe d'Afrique des Nations. Tey jii lay doon ca Stade de France diggante Sénégal ak Pérou, ñeel wàccaayu Coupe du monde bi ca Stade de France, ni ko yéenekaay bi di Record waxee ne teel a tey. Waaye la boobu la jongante kii di Iliman Ndiaye du ko fekkee ndaxte dafa amee gaañu gaañu. Moom kay gaañu gaañu yi mu amee kañ lay wér kañ xamul. Yéenekaay bi di Libération ne benn xale bu góor bu am 17 at, ñu naan ko Es Ndaw, moom nag la Libération dikk ak ñun ci yàq gën ko yàq ba soppi ko def ko ab góor jigéen. Baayam moo ne dafa gis xale bi di saf jigéen, safatul góor, mu jaaxle ci loolu yóbbu ko ci hôpital Ndaamaatu. Ban ko yóbbee nag ci lan seetlu ni xale bi mi ngi doon tëdd ak ay góor. Ginnaaw gi lan dem ca kanamu takku deru kaaraange gi, takk der yi def enquête, laaj xale bi lan moo la yàq. Xale bi ne ay punkalu magum jëm ñoom ñoo ko jëloon, transformé ko def ko objet sexuel, maanaam di ko tëddee ak di ko jaay lu toll ci 70 000 francs ba ci 250 000 francs ci tëddee gën ko doon tëddee saa su ne. Xaalis boobu ñu ko doon jox, xale bi ne ñoom ñoo ko yàq. Ci xayma daal juróom-ñeent ci ay góor doon nañ ko tëddee. Ci enquête bi xale bi ba nu xoolee portable am gis nañ ci lu yéeme, bokk na ci ay sextape yoo xam ne kii di Zal Mbaye nekkoon ci TikTok bi tey góor jigéen te jàpp ko ma nga ca. Waaye ginnaaw boobu la enquête, juróom ca ña doon tëddee xale bi ñoom arrêté nañ leen, jàpp leen, yóbbu leen ca parquet Pikine bu Géejawaay. Waaye am na ñeneen ñu des, ndaxte ca groupe boobile buñ xaymaa tolloon nañ ci 15, doon ay nitu milieu doon tëddee boobile xale. Yéenekaay bi di Libération ne xale boobile di Es Ndaw tëddee gën ko doon tëddee ak enquête ba mi ngi ci loxoy Division des investigations criminelles, ginnaaw ba waajuram bu góor seetloo ni doomam ji safatul góor waaye jigéen rek lay saf.